Waaw, kon gis ngeen ko nii, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci bërëbu jàkkay Soxna Astou Gawane bi nga xamante ni moom la Serigne Touba Cheikh Saliou joxoon waa xidma ak pàkk yi ñu dëkk wër ko, mu tuddee ko jàkkay Soxna Astou Gawane. Muy liggéey boo xamante ni gis ngeen ko, waxoon na leen ni bala ngeen a laal juma jàkka ji, na ngeen bàyyi ba am lu ngeen fa mën a wutal lu ko gën. Suñu borom def na tawféex nag, mbokki taalibe yi am nañ maanaam tawféex ci sëriñ bi ba baanu ko tàmbali koon waat yeesal nii. Li fi nekkoon ñu bàyyi ko ci biir, waaye nag wër ko wër bu rafet bii wër, alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa lay fay.
Waaw, jërëjëf.
Li nga liggéeyal Sëñ Tuubaa gis nañ ko.
Waaw, jërëjëf.
Waaye ci kaw ci kanam rek, barke Sëñ Yow moom da nga boo sañoon maanaam yoonu Sëñ Tuubaa moom.
Jërëjëf. Waaw.
Adduna yëpp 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 jariñu ci.
Waaw, waaye looy wax si sunu jumaa ji tedd, jàkka ji, jàkka Soxna Astou Gawane, ci loo ci wax, loo ci wax?
Li ma ci wax de mooy.
Gis nga fi mu toll nii, ban appel nga ci lancé? Waaw, waa Europe ak waa Ansaar rek, ñëpp rek. Waaw, xaaral sëñ Adama. Waaw, kon bisimilah. Waaw, kon Baye Bara daa am kàddu yi ma bëgg a dénk. Waaw, sëñ Ablaye Diop, Diop, ñu ngi lay siyaar ba Diop, Diop, Diop. Sëñ Ablaye, looy wax ci jumaa ji, looy wax ci jàkka ji? Waaw, xaar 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 xaar.